Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ay xadiis yu gàtt ngir ñu mën ko mokkal. Tey nag xadiis bi ñuy indi, xadiis Abu Qatada al Ansaari radiallahu anhu, muy wax mu ne Yonent bi saa sam nee na: iza daxala ahadukumul masjida falyarka rak'atayni qabla an yajlis. Iza daxala ahadukumul masjida falyarka rak'atayni qabla an yajlis. Xadis bi Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Sang bi saa sam di wax mu ne képp koo xam ne si yéen dugg na si jàkka, na julli ñaar rakka bala muy toog. Képp koo xam ne dugg na si jàkka, na julli ñaar rakka bala muy toog. Loolu nag heure boo mënti dugg si jàkka, même fekkite ne ginnaaw julli fajar la wala ginnaaw julli takkusaan, na nga julli ñaar rakka balaa ngay toog. Même fekkee da ngaa fekk imaam di xutba, na nga julli ñaar rakka balaa ngay toog. Bi maanaa soo ñëwee fekk li xaamaguñu, da ngay julli ñaar rakka balaa ngay toog. Kon loolu nekk sunna boo xam ne bu jar a bàyyee xel la. Na nga si xër, na nga si góorgóorlu, waaye itam na nga jéem a jottali sunna boobu, nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax, yitte woo ko. Te di soññuwaat mbokk yi bu baax a baax si wàllu mokkal xadiis yi, ñu mokkal ko, tee ko bu baax a baax, mun ko jëfee, mun ko jottali incha allah. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.